Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames 29 ci rabiul aaxar, muy weeru rakki gàmmu ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 24 ci weeru novembre ci atum 2022. 29 bokkul ci lim yi fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci alxames ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Alxames ju nekk nag sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga nu defal sa barke ak sa yërmande ak sa ngëneel ak sa wërsëg. Allahuma basut alayna min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqik. Allahuma basut alayna min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqik. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na tàngooru yaram mi ngi bàyyikoo ci uppuk sawaraw jahannam, na ngeen koy serale ci ndox. Xadis bi Buxaari ak Muslim nettali nañu ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: alxumma min fayxi jahannam fabruduha bil maa. Rawaahu Buxaari wa Muslim. Waxtu julli suba waxtoom naata bi 5 waxtu yu tegal 50 simili ak ñeent yu toftal 20 saa. Tisbaar 1 waxtu wu tegal 20 simili, tàkkusaan 4 waxtu yu tegal 20 simili, timis 6 waxtu yu tegal 30 simili ak juróom-ñett, gee 7 waxtu yu tegal 40 simili ak juróom-ñeent. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 7 waxtu yu tegal 8 simili, di so 6 waxtu yu tegal 30 simili ak ñeent.